Di Talla, ñu koy gërëm. Maître Abdoulaye Wade moom it mi ngi ci campagne. Moom nag jàpp nañu ni ma nga ca bët saalumu réew mi, boori Kolda. Kon foofa la ñu ko natt ci deuxième tour bi. Moom it mu gis ni responsable candidat yi nga xamante ni jàlluñu ci premier tour bi, ñu bari kon ñoom it wëlbatiku nañu. Tey moom Maître Abdoulaye Wade la ñu jox bopp. Ibrahima Kane la ñu ci àndal ci reelal. Ibrahima Kane, ñi ngi lay nuyu. Foo toll kon?
Maa ngi lay fay, soxna Ngoné Ngom.
Fan ngeen toll ak candidat Maître Abdoulaye Wade?
Waaw, jamono ji may wax ak yow, ñu ngi fii ci aéroport bu Ziguinchor. Ñu ngi xaarandiku Maître Abdoulaye Wade, ndaxte sànq ñu ngi ko bàyyi fële ca Kolda. Comme ni nga ko junjee sànq rek, bëri na responsable yoo xam ne ñu ngi newoon ci yeneen i parti, maanaam candidat malheureux yi ci premier tour bi. Bëri na ci nag seen i ndaw yoo xam ne fi mu toll dañoo taxaw temm ngir soutenir Maître Abdoulaye Wade. Ñu jàpp ci Abdoulaye Kandé, nekk secrétaire général bu jeunesse socialiste yi ci commune Kolda, ak keneen tamit di Chérif Layib Aydara, nekk membre bureau politique bu AFP, bokk sax ci ñu formé AFP, nekk tamit coordonnateur régional bu AFP fii ci Kolda. Moom itam nee na dafay taxaw jàppale Maître Abdoulaye Wade ci deuxième tour bi, ak keneen kii tamit di Assane Gueye, di coordonnateur régional bu parti Réew mi bu Idrissa Seck ca Kolda. Lii yëpp nag ngir wax leen rek ne Maître Abdoulaye Wade kon moom, donte sax yenn parti yi seen état major yi dañoo joxe ndigal ngir ñu voté ñoom Macky Sall, ne ñoom si Macky Sall la ñuy bootu, waaye ñi daal ñoom ne nañ li seen leader yi gis ak ñoom seen i gisin bokkul. Ba tax na nag kon tey fële ca Kolda, Maître Abdoulaye Wade deful li nga xam ne moom la ñuy wax meeting nag, waaye da doon dajee ak responsable yi foofu. Jot na cee jàkkaarloog ñu bëri, ñu xamal ko nag ne ñoom li ñu bëgg mooy na Maître Abdoulaye Wade teg ay moyens ci seen i loxo. Bu boobaa dinañ def seen kéemtalaayu kattan ba nga xam ne dañuy doubler score am bi mu am ci premier tour bi fii ci Kolda. Loolee nag nekk loo xam ne Maître Abdoulaye Wade rafetlu na ko lool, ndaxte yëkkati na fa tamit ay kàddu ne moom fi mu toll nii, boo gisee ñi taxaw ci ginnaawam yëpp ñëw ne léegi dañ koy jàppale, moom kon mën na jàpp ne dépassé na ba pare baaru 50% yi ci deuxième tour bi. Loolee nag di firndeel rek ne kon Maître Abdoulaye Wade jàpp na ne ak soutien yi muy am fan yii daal, deuxième tour bi moom daal wóor na ko ne dina ko gagné. Kon Ngoné Ngom, loolu moo jot a fës Kolda. Fii nag ñu ngi taxaw Ziguinchor, ñu ngi xaar ba léegi njiitu réew mi. Xam naa du ñàkk fii ak ay simili dina yegg si fii ci aéroport bi. Buñ ci jógee nag, gouvernance la ñuy dem. Ci deuxième tour bi rek, ñu fàttali leen ne Maître Abdoulaye Wade dafa xaw a changé stratégie, ndaxte meeting yi nga daan faral di gis daal, bi pa nee nañ dañ koy wàññi nu mu gën a yokkee daal. Bu fekkee sax mën nañ koo ñàkk amal, ñu ñàkk koo amal. Li muy def daal mooy ay consultation, maanaam dem ci benn bërëb, woo responsable yi ca dëkk ba, ñi nga xam ne yëpp war nañ koo mën a jàppale, di gisee ak ñoom, lal waxtaan ak ñoom. Ngoné Ngom.